Waaye justice, bu ngeen foogee ni nommé nañu ministre, man mi Ousmane Sonko, bu ñu ma ne woon ministre de la justice, bu ngeen foogee ni nommé nañ ma, damay toog passation de service tey, 3 weer lañ ciy teg, jàpp nañu ñëpp, jugé nañu ñëpp. Non, ça ne se passe pas comme ça. Gis ngeen ay Rwanda li fa xewoon ak yeneen réew, toog nañu 20 ans, 25 ans, procès yaa ngi dem. Parce que yéen ñëpp tudd ngeen fi ay tur, mais kan moo mun a andi preuve tout de suite? Am na ñoo xam ne mun nañu am ñëw seede. Tudd nañ fi ay nit yoo xam ne nañ dañoo torturer, mun nañu andi seede, ñu ñëw ñu ne moom moo ma torturer. Waaye lu ci bëri, enquête yi mu laaj ba ñu xam kan mooy commanditaire bi, kan moo ne woon nañu tiire, kan moo tiire, loolu enquête yu complexe la, du lu ñuy décréter nii. Da ngay gis yu ñu yóbbu Cour pénale internationale, ñu am ay moyens yu dul jeex, mën a def investigation bu ne, mais ça prend combien de temps pour faire des enquêtes sérieuses? Parce que liñ doon bañ ci ñu bopp nag, duñ ko def ñeneen. Balaa ngay tuumal nit ba ñu ne dugg na kaso, tëj nañ ko perpétuité, il faut nga jaarale mbir mi yoon ba mu am ay preuves yu leer nañ yu ñu mënul lam-lame. Noonu la war a demee. Ma wax nag ni fenn moom mun naa ci ànd ak yéen. Réew mi niñ ko piégé, xam nga ñun on a hérité d'un pays piégé. Niñ ko piégé ci wàllu finance, piégé ko ci wàllu koom-koom, piégé ko ci wàllu enseignement supérieur ak leneen ak leneen. Wax naa ko keroog étudiants yi, naa ci ñëwaat. Noonu la ñu piégé réew mi ci wàllu justice. Madame Yacine Fall, quelle que soit sa volonté, tant que ñi ngi bàyyi justice bi nu mu bindoo ak ñenn ñu ko téye, du ñëpp nag, dina jafe lool, parce que ministre bureau lay toog, woo procureur général, jox ko instruction, waaye du moom mooy dem doxal ci tribunaux yi. Moo tax foofu benn ci problème la yoo xam ne ànd naa ci ak yéen, te wax naa ko fi ma ko war a waxee, mooy il faut ñu raxas, parce que les mêmes qui étaient là à comploter mënuñu def la justice. Ñi nga xam ne ñoo doon comploter, yéen ñii ñëpp ñi leen jël ci ay lu dul dara, nga xam ne bu ñu leen présenté woon devant un juge, peut-être au pire des cas ñu ne sursis, ñu jël leen yóbbu leen instruction. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon di comploter pour éliminer des candidatures de Ousmane Sonko, ñooñu tant que ñi ngi fi, mun leen yaakaar justice am, du fi am. Te loolu madame Yacine Fall mënu ci dara. Kon loolu beneen problème la boo xam ne ña ko war a def nag ci Conseil supérieur de la magistrature, ñoom la ñuy interpeller pour ñu def ko. Am na ay magistrats yu jub ci réew mi, ay magistrats yu dëggu, ay magistrats yoo xam ne patriote lañu, ay magistrats yoo xam ne Ousmane Sonko mu leen def loolu dëppoowul ak loi, président munu ko, keneen munu ko, waaye nag li loi wax dinañ ko appliquer ba mu mat sëkk. C'est ces magistrats là qu'on veut au poste pour ñu jaarale mbir mi yoon, muy ñu dëpp keesu réew mi, muy ñu rey xale yi, muy ñu torturer. On a besoin d'une justice avec des magistrats sérieux pour mun a am justice boobu. Mu des nag deuxième volet bi. Dama leen ne am na ci volet boo xam ne discussion mënu ci am. Sénégalais yëpp d'accord nañ ci. Dégg naa sax ab kilifa diine wax ko: justice. Réew mu amul justice amul dara. Munoo développer réew bu amul justice. Réew moo xam ne ki ñu dénk magistrat mu war a toog bureau, jàpp na ni am na un droit de vie et de mort en violant la loi même sur qui il veut, réew moomu amul sécurité, réew moomu mënul développer, réew moomu investisseur du fa ñëw investir, réew moomu du jóg ci fitna. Moo tax loolu ñun ñëpp dëppoo nañ ci. Mu des nag le deuxième volet boobu, dafa am une partie noble ak partie boo xam ne war nañ cee dem ak tey, mooy lépp lu jëm ci accompagnement, ci réhabilitation, donte que je conteste le terme de réhabilitation, réhabilitation ak yeneen yu mel noonu, nañ ko gérer avec moins de bruit te xam ni ëpp lañ ñu ci yéene. Te ñun mënuñu toog fu ñu toog yéeg ni am na kenn ci yéen ku am problème, ñu ne duñu bouger le plus petit doigt te mën ko. Loolu mënul am. Man sama bopp laa mën a waxal.
Bi ma ñëwee, dama amoon mbébét balaa may ñëw ne man su ma Yàlla defoon président de la République. Ma terminer rek. Ma terminer rek. Boobu maa nga ci opposition. Ma ne bu ma Yàlla mayoon ma am responsabilité boog, ma yemale ko ci loolu. Am naa mbébét, niser na la nga xam ne moom lañ ci war a fay, duma ko laal. Waaye ñàkk laal boobu tekkiwul ni may naa ko état. Dama ko jël bloqué ko ci benn compte, ne su Yàlla defee mu dem ba mat 100 millions, ma jël ko def ko un fonds d'accompagnement aux victimes. Waaye accompagnement boobu du accompagnement social, pour accompagner ñi nga xam ne dañoo bëgg a entreprendre, dañoo bëgg a def activité. Mu doon benn fonds boo xam ne day tourner. Ak ma mujjee laaj relevé bi, xam ngeen premier ministre moom amul lu bari, mbir mi mat 83 millions. Ma génn ci asaka, mu des un peu plus de 80 millions. Fii ak 4 weer, fii ak 4 weer, incha Allah, gëm naa ni dina mat, wala 5 weer gën saagu dina mat 100 millions yi. Bu boobaa nag dinaa woo sénégalais yépp, te xam naa ni ni ma ko annoncé tey, balaa guddi dina am ñu bari ñu ma woo ne bëgg naa ci dugal temps. Loolu xam naa ko. Am naa njort ni fonds boobu buñ ko lancé ci diir bu gàtt, amaana mu egg sax 1 milliard wala mu ëpp ko. Mën na dox, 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 dox ba jur benn institution de microfinance boo xam ne sax ci financement lu weesu les victimes lay doon. Loolu nag dinañ ko lancé, amaan nañ ko lancé au mois d'avril bu soobee Yàlla. Waaye nag dama bëggoon attirer seen attention ci yenn yi. Maïmouna Dièye léegi dafa rappeler parce que ñun dafa am lu ñu woote woon ak fi ñu bëgg a jëm. Mu am ay dog-dog yu ci am ci diggante bi. Ñun waruñu taxaw ci dog-dog yooyu. Nit yàgg naa jóg décider xeex ngir réewam, lu ne dal ko ci, waaye warul doon benn fixation boo xam dañ ciy taxaw. Parce que nag bu ñu fàtte lan moo taxoon ñu jóg ne dañuy xeex. Lan moo taxoon ñu jóg ne dañuy xeex? Lan moo taxoon ñu sanc projet Pastef bi? Et est-ce que ñu ngi ci loolu? Parce que am na noo xam ne buñ ko doxalee, buñ fi wax ay 50 ans de, boo moytul benn mandat bi sax duñ ko wees. Nañu delloo ci xel yi. Patriotisme dafa am lu mu signifier. Liñ fi wax yépp dégg naa ko, mais bu ñu fàtte lan moo taxoon ñu jóg. Situation yi nag dafa am ñu ci dugg di ci profito. Teel naa leen wax ni Pastef mooy adversaire u Pastef. Pastef rek moo mën a doon adversaire u Pastef.